عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen ba mag bi di DSTV Dieng Saala, la seen religion actualité. Tey nag ñu am émission spéciale, macha Allah, fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy wér-gu-yaram, waaye fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy actualité, li nga xam ne mooy xew ci réew mi. Tubaarikàlla, ñu fas yéene ci ànd ak borom xam-xam mag ñu koy wax Serigne Bara Mbacké, moom Serigne Abibou, moom Serigne Mandoumbe. Kon sëñ bi ne la daal di jox nga nuyoog mbokki internet yi rek, bu ko defee ñu daal di wéyale waxtaan wi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, barkeb Seexul Xadim. Jërëjëfe Serigne Touba suñu njariñ, jërëjëfe Serigne Touba suñu sëriñ, jërëjëfe Serigne Touba moom mi xarañ. Ginnaaw bi leen nuyoo yéen mbokki internet yëpp rek, di leen siyaar ak di leen njukkal, di jiite suñu yóbbeeg siyaar bi xalifatu xam li tarixati muridiya Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral ci barkeb Seexul Xadim. Di ko nuyu suñu buntu Cheikh Mandoumbe, suñu buntu Seexul Xadim Serigne Ibrahima Khoudia, suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral ba lépp lu mu nam liggéey ci yoonu maam bi suñu borom taxawu ko ba mu def ko ne koy njortam. Waa di ko nuyu suñu xalifa bi nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Mbacke, di xalifa Serigne Abibullah, suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral ba lépp lu mu bëgg ci liggéey ci yoonu Serigne Mandoumbe suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko, barki Seexul Xadim. Ginnaaw loolu nag ñu ngi siyaarawaat ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi safo DSTV, ñu ngi leen di siyaare baax a baax, di leen joxe seen wàccuwaay. Képp koo xam ne rek yaa ngi ñu topp, kon xam naa ne dañ lay delloo kàddu gi rek, ñu delloo ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah. Sëñ bi, ñu fas yéene tàmbali tey ci wàllum ubbikaay. Wàllum ubbikaay nga xam ne mel na ne jamono yi ñu bëree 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 bëri maanaam dañoo tëju daal. Wàllum ubbikaay lan nga ci mën a indi tey jii, incha Allah?
Xam nga nag maanaam mbirum lasaraal, bala maa dugg ci wàllum ubbikaay, dafa nekk loo xam ne daanaka ñun bëri rek dugaluñu ci. Ñun ku ñu xam-xam ne Sëñ Mandumbe mooy suñu maam, te Sëñ Mandumbe it bi mu nekkee suñu maam nekkut magum mag moo xam ne rek daa tëddoon, dafa liggéeyal Serigne Touba ci wàllu wu ne, ba Serigne Touba mujj wax ne ko Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la bis ni ki tey Faatiha ak Fallax ak Naas, lépp loo ci bëgg a faj suñu borom kàttanal la nga faj ko. Sëñ Mandumbe wax na ni bëggam gi bëggam Serigne Touba loolu taxoon na mu jaayoon aw santam, sant Fofana, demoon ci réew yi di ko liggéeyal ay ati at, di jël teraanga di ko jox Seexul Xadim, te Serigne Touba xamul woon ni ki ko jox teraanga ji sax Sëñ Mandumbe la, ndax bu musaana dem du joxe turam, Fofana rek lay joxe. Bi mu ñëwee la ko Serigne Touba xamal ni ko sa bis ni ki tey sa sant boobu nga jaayoon sant Fofana defal naa la ko, maanaam muy Faatiha ak Fallax ak Naas, lépp loo ci ñaan incha Allah suñu borom dana ko def. Kon mbirum ubbikaay dafay mbir moo xam ne dafa xaw a doy waar lool ci nit ñi, ndax ñu ëpp ci nit ñi pour ñu xamee ko ni nga ko war a xamee sax day jafe. Ndax bu njëkk maanaam pour nit ubbeeku te daa dem ci nit rek liggéeyal ko, di ko sonnal, di ko di nekk ba di tërbiwu ba am ngërëm, pas-pas ba nekk fa muy liggéey di jariñoo, di wërsëg bi di ñëw nu mu ware. Waaye ubbikaay nag ñun moom yor nañ ci yoo xam ne incha Allah képp koo xam ne jox nan la ko di nga ubbeeku ba mu jaaxal la. Ndax mbirum ubbikaay sa yaram a war a njëkk a set, yow sa jëmm nga set, te buñ la ko joxee it nga xam ni nga koy utiliser woo, buñ la ko joxee noonu nga def ko ni la ko waxee, incha Allah di nga ubbeeku lool ba mu jaaxal la. Am na ci yoo xam ne sunguf lay doon, dañ la koy jox nga suuroo ko. Am na ci yoo xam ne da nga koy sangoo, da nga koy sangoo nga boo ko defee di nga ubbeeku lool ci wàll wu ne ba mu mujj yow da lay yéem. Kon képp koo xam ne bëgg nga ubbikaay, incha Allah man boo ma jotee dinaa la ci taxaw sama kër ki laay kàttan.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah, ci wàllum ubbikaay comme ni nga ko développé, macha Allah, am na solo. Waaye sëñ bi, wàllum jaaro ndax gis naa ñu bëri bëri tekk ay jaaro. Maanaam jaaro yooyu ndax bu rafetal la rek wala lu ko tax a jóg?
Déedéet, mbirum jaaro nag du wàllum rafetal, du wàllum rafetal. Dafa am ñoo xam ne nag buñ la gisee nga takk jaaro rek dañuy jàpp ne maanaam wàllum rafetal la affaire yooyu. Waaye mbirum jaaro Lu ko gën a baax amul. Dafa am ñoo xam ne seen loxo dafay senn. Senn mooy maanaam tey dañuy mën a yor, bu ñu yoroon milliard tey balaa ngoon mu seey. La ko waral nag mooy maanaam seeni loxo ñooy senn. Tey lu ñu yor dañuy jékki-jékki rek gis mu ni fes. Mën na noo liggéey sonn ci mbir, liggéey koo liggéey ba am koppar téye ko nii ba mu leer lii seen alal la, waaye balaa ngoon mu ni fes. Loola nag loxo bi senn la. Loola it jaaro yi ñuy joxe da ko saafara. Beneen bi ci topp, képp koo xam ne maanaam tey da ngay dem di lijjanti ji muy tag, maanaam mu nga am ci jaaxle, say mbir dëgër këcc, jaaro yi da ciy dox. Waaw, jaaro it am na ci yoo xam ne xaqiiqa lay doon, am na ci yoo xam ne du ko doon, waaye it maanaam loo ci gis moo mu doon rek ci ñaari anam lay doxee. Am na ci yoo xam ne bayre lay doon, bayre maanaam pour ñëpp bëgg la rek, ba ci dof yeeg nit yeeg ñëpp lay maase bëgg. Te li gën a garaaw te gën a yéeme mooy maanaam tey jii bu jaaro bu ñu la ko joxee ba nga takk ko, doo dem benn barab toog fa, maanaam ñu la fay tuutal wala ñu la fay ñàkk kersa, waaye ilaa yi ñu lay doyee dal ci barab boobu, te képp ku la gisee dana la safoo, nangoo jël alalam di la ko jox. Jaaro yi moom naa maa ngi koy xamal nit ñi ñu xam ne ci loolu lay dox. Te it képp koo xam ne takk nga ko it di nga ci gis comme njëriñ yi nii ma la ko waxee, noonu nga koy gisee ba sama Seexul Xaddim. Loolu moom mooy li leer. Te it moo tax mu mat a wut, mat a bàyyi xel. Te it ku nekk war naa tax nga daw, nga wut bu doon dàll weñ sax nga daw ba mu xar ngir nga jot ci jaaro yooyu.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah, ci wàllum jaaro yi ni nga ko waxee noonu. Waaye ñu dikk ci, xam nga jamono ji ci diggante góor ak jigéen. Ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna mu tëleen ak ñi nga xam ne dañoo bëgg borom kër mu tëleen. Ñu ngi yan xéwal nga ñu ci mën a indil tey jii nii ci émission bi, bu ko defee mbokk internet ñu mën cee jariñ?
Waaw, maanaam mbirum relation dafa nekk loo xam ne am na ci ñoo xam ne la leen dëj ñoom xamuñ ko. Maanaam danañ mën a waxaale nit tey jii comme maanaam góor di leen bëgg si, góor gi am yéene takk leen lool, ñoom ñu am yéene sëy ko góor ki, waaye dañuy jékki-jékki rek gis ko góor ki dootu leen woo, dootu ñëw ci kër gi, waaye ilaa it gu góor gi jékki-jékki rek en ko, du xam maanaam lu ko waral. Loola it mbirum rab da koy def. Beneen bi ci topp mooy da ngay gis koo xam ne tey jii lu mu dugg ba am ci yaakaar nii rek, ba wax ko xaritam nii rek, mbir day jékki-jékki naxasaay. Loolee rab da koy def. Nga gis koo xam ne tey jii dafay toog, maanaam day jékki-jékki mën naa xëy xar kër gi, xarit bi nga xam moom la fi moom moo gënoon nekk xaritam ci kër gi, day jékki-jékki maanaam ab xolam di tàng ci moom. Loola it mbirum rab da koy def. Képp koo xam ne nag loolu daal na, da nga ko war a saafara. Du caagi ne da ngay toog rek. Am na ñoo xam ne fi ne ban juddoo ba fii may waxee yow mosu ñoo am borom kër. Am na ñoo xam ban juddoo ba fii may waxee yow mosu ñoo am borom kër. La leen téye nag du leen lu dul mbirum rab. Mbirum rab ku mu dal la koy saafara lenn la, mooy nga xool ku ko man, ku ko maîtriser, maanaam mu taxaw la ci nga mën a am borom kër. Mais lu ko mooy dina la gën a yàqal te day gën a continuer di la yàqal, ndax rab it mënut a fexe di la défendre te yow it sarax yi mu bëgg doo ko génne. Ndax li ëpp ci rab li tax maanaam ñuy yàqal nit ñi mooy tey jii boo waroon a jaar fee mu leer ne ko feenee ab liggéey nga fa, boo fa jaaree liggéey bi dana la dal, bu la ko teggiloo ba jaaroo fa, maanaam day fiir ci yow. Fiir googu muy fiir ci yow mooy waral maanaam kenn du la def dara ba jàpp la, waaye it yow it sa bëgg-bëgg doo ko am, ndax maanaam loo dugg tey mu yàq ko. Am na ci ñoo xam ne li gën a yéeme, am na ñoo xam ne seeni borom kër, seeni jëkkër yi nga xam ne suñu borom may na leen ko, seeni rab dañ leen di faat. Am na ñoo xam ne seeni rab day jékki-jékki rek xëy xëy ñun la jël say bagage jëm. Loola nag ku ci nekk ak nam lay, ndax da ëppante doole, waaye nag képp kum daal danga ko war a gaaw saafara, ndax it lim la mën a jural bari na. Waaw.
Jërëjëf Serigne Bara, macha Allah, mu lu am solo. Waaye njëkkante waxtu rek, mu leen waxtu yi ci des bëriwul, ñu ngi xaaj mujj bi. Ñu fas yéene ñëw ci actualité mbirum Cheikh Bara Ndiaye. Nan nga ko gisee? Mel na ni fi mu ne nii yéeme
Sëñ Modou, maanaam mbirum Cheikh Bara, man ni ma ko gisee man neen képp la, mooy Cheikh Bara dana koo tooñ. Tooñ gi mooy Cheikh Bara ku ko xam xam ne maanaam ku fonk alquran la, ku fonk waa Touba la. Kon ku mel noonu buñ ko téyee ñu dem ba siis bi nga xam moo ko doon àtte, siis bi daal di wax ni Cheikh Bara mii kat nan ko delloo ay téléphone am, ndax téléphone yi xool nañ waaye lañ ko doon waxal gisuñ ci dara. Kon kooku la yellu mooy ñu bàyyi ko mu dellu ci këram de toogoo dendee ko njabootam. Waaye suñu ko téyee di am leen lu dee wax rek tooñ nañ ko, Toññar bi nan ko. Te it réew mi dafa nekk réew moo xam ne ñi war a wax duñu wax. Mu nekk réew moo xam ne maanaam tey ñi ëpp ci nit ñi dañoo mën a seetaan.
Sëñ Bara, foofu laa bëggoon ñëw. Maanaam ñu bari dina naan mbir mi ak seetaan da ciy am, ndax yow loolu nga gis yow?
Waaw, seetaan am na ci benn côté, ndax it du ñëpp nag, waaye am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, mënuñoo wax ca kaw, ci suuf la ñuy wax. Waaye nag li leer ba leer daal mooy responsable moom paasewul. Boo jiitee kenn nit mu gàddu sa mbagg mii, da nga xam ne yaay responsable am. Lépp loo xam ne it maanaam dal na ci askan, la war mooy ñu xam leen ni kat lii nii anduñ ci tey, anduñ ci ëllëg. Te Cheikh Bara dafa nekk nit koo xam ne boo dikkoon ca këram di nga xam ne maanaam ku nangoo joxe aw ñam a ngi nii, di nga xam ne maanaam ku am yërmande ci jaam yi mi ngi nii, di nga xam ne maanaam ku bëgg ñim nekkal te fonk leen jox leen cër mi ngi nii. Kon ku mel noonu gisuma lenn loo xam ne war naa mën a tax ñu ko fay téye. Te Cheikh Bara feebar bi dafa gën a doy waar. Doy waar.
Léegi feebar fi laa bëgg a ñëw, maanaam grève de la faim bi nga xam ne moom ko def, loolu nga yaakaar ne li nekkul loo xam ne mën na ko jël ay conséquences yu bëri, parce que ñu bëree bëri ànduñ ci grève de la faim bi.
Xam nga Cheikh Bara day nit koo xam ne lu mu wax dana ko def. Cheikh Bara day nit koo xam ne lu mu wax dana ko def, ndax la ko waral mooy daa ne suñu borom da ko kattanal kattan gu toll ni moom bëggam Seexul Xaddim moo waral da ñëw Yàlla di wax loo xam ne wala di def loo xam ne maanaam ëllëg daf koy réccu. Waaye nag tooñ nit ki téye ko nag moom, loolu moom man mosuma koo gis fenn. Jaay doole gi nga xam ne mi ngi ci réew mi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, képp ku ci war a wax génnal wax ci, ndax am na ci loo xam ne jékkul, jubul, jaaduwul. Waaw, kon képp koo xam ne rek gis nga lii ba pare dëgg sa tànk, na nga xam ne yaa ngi ñee yéen a yam. Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Bara Mbacke, moom Sëriñ Abibou, moom Sëriñ Mandoumbe, macha Allah. Waaye comme waxtu waa ngi dem, ñu profité rek. Ñëw ci mbirum Juan Branco nga xam ne dugg na ci réew mi. Ñu wax ne gaal la doon jël, waaye dafa mel ni ñu ko mujj jëlal vol mu dem.
Waaw, mbirum Juan Branco nag daanaka sama gis-gis du sama kii du ci sori, waaye ni ma ko gisee man ak ni ko nit ñi gisee xam naa ne duñ bokk. Man mbirum Juan Branco ni ma ko gisee mooy état bi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite, état bi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite. Xam nga bu Juan duggee Sénégal, ñoom fa mu jaar ba dugg man na mën na leen a jaaxal, waaye bi mu toogee di def conférence de presse ñoom ñi ngi janoog moom. Kon bu Juan jugee foofa ñu ne ñoom dañ koy wëri ngir jàpp ko te mu def direct di wax.
Ku ne da ngaa gis ni daal ñoom ñoo ko tey daal,
Mbir boobu daal xamul lu mën a dee, waaye lu ma jaaxal la daal. Taw li tax ma jaaxal mooy mbirum Juan Branco moom conférence de presse la def direct di wax, ñu mën koo fekk foofu jàpp ko, defuñ ko de, ñu bàyyi ba mu jógee fa ñu ne nag dañ koy wëri.
Moo dafa nañ ko defoon mandat d'arrêt international ko defoon.
Waaw, te loolu it mandat d'arrêt xam nga du ko def. C'est normal, boo duggee Sénégal laa war a téye. Kon jàpp naa ne bu nee moom lay wëri, loolu it dana ma jaaxal. Beneen bi ci gën a garaaw te gën cee yéeme si muur mooy maanaam mbirum Juan Branco. Juan danoo wax ne Mauritanie lañ ko jàppe, te Juan da doon jéggi gaal di dem. Damaa jàpp ne état Sénégal loolu tax mu def ko mooy xam na ne Juan mii di waaj a jéggi gaal, bis bu jéggi gaal bu desee ci gaal gi moo moom day am problème. Mu ne xaaral ma jàpp ko ngir jële ko fal mu dem. Bi mu ko jàppee nag danoo siiwal jàpp gi. Jàpp gi ni ñu ko siiwale mooy jàpp naan Juan Branco, ñi xamut danaa ah xamoon nañ danañ ko jàpp, xamoon na nangam ak nangam. Waaye jàpp gi li ci état bi jublu, man sama xalaat bu gàtt, man jàpp naa ne man dafa da koo bëgg a jëlal vol pour mu dem, pour mu am jàmm, moom may ko jàmm. Dégg naa yi ñaan dañ ko teg ay yeneen yi daanak ay ñëw signé ak affaire yooyu, waaye yooyu yëpp daanaka mbir yu doy waar la.
Doy waar la. Sëriñ Bara, macha Allah, moom loolu la gis ci mbirum Juan Branco. Waaye ñu njëkkante waxtu rek, bu ko defee ñëw ci mbirum ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nga xam ne moom itam mbiram mooy ci bokk na ci gën a garaaw, macha Allah, moom jamono ji.
Waaw, mbirum Ousmane Sonko comme ni ko ñëpp gisee noonu laa ko gisee, waaye man moom jàngat bi ma ci def mooy damaa jàpp ni Ousmane Sonko suñ borom ma ko na ma dimbali. Ndax li tax suñ borom na ma koo dimbali mooy bis bi ñu ko jël si muy yawma Azura, muy bis bi nga xam ne yu bari ci la xew. Am na ci yonente yoo xam ne bis boobu la seen i natt daanu, am na ci yonente yoo xam ne bis boobu lañ leen jéggal. Kon jàpp naa ne yawmal Azura kuñ ci jàpp rek am nga ndimbalu suñ borom. Beneen bi ci topp ba gën cee yéeme mooy gars yi dañuy def benn affaire, bu ñu gisee Ousmane Sonko ñu ne dugg na kaso rek ñu jàpp ne Ousmane Sonko mbiram yàqu na. Déedéet. Yonente Yàlla Yuusufa, yonente Yàlla Yuusufa mbir.
Yow yaa ngi tëkkal loo xam ne Ousmane Sonko ak mbirum Yàlla Yuusufa.
Déedéet, dama la jëlee.
Léeg-léeg mbirum politique la, ndax li mu jël daanañ tegu ci kawam ak est-ce que nga yaakaar bu ñu ko tëj ba élection yi yàlla nga yaakaar?
Xam nga li ma ci jublu mooy, xam nga li ma ci jublu, Dama laa bëgg a jox tegtal, maanaam nga xam ne ñu tëj nit kaso wàññiwut ci moom dara. Ndax nit yàgg na ko tëj kaso mu génn doon la mu war a doon. Abdoulaye Wade mii nga xam ne moom moo romb yàggul, ñaata yoon la tëdd kaso?
Bari na.
Bi mu waree nekk président nekk ko. Kon li ma jubla wax dëggantaan te mu nekk lu wér mooy yonente Yàlla Yuusufa mi nga xam ne Yàlla dogal na ni ab yonente la, du kenn te kenn du moom. Moom suñu borom da koo njëkk a tuumaal, dañ koo njëkk a tuumaal ci mbirum jigéen, suñu borom setal ko. Ousmane Sonko mii dañ ko tuumaal ci mbirum jigéen, siis bi ñëw setal ko. Ñu tuumaal, ñu jël ko, ñu jël yonente Yàlla Yuusufa tëj ci kaso bi, Ousmane Sonko ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Kon jàpp naa ne Ousmane mi bu Yàlla namul woon ci moom dara, kon mbir yaakaar naa du demee nii. Ousmane Sonko nag suñu borom nag dogal li tax ndaw ñu bëgg ko moom sax xamu ko, waaye suñu borom saa bu la naree dimbali mën ngaa liggéey ay at ba benn bis mu xëy def la nga doon li nga war a doon. Booba it képp ku taxaw ni tey jii doo fi doon li nga war a doon, suñ borom da koy tër tëraale la. Am na ci ñoo xam ne Ousmane Sonko dugg gii mu dugg kaso, ay leader laa de yoo xam ne ni moom ay leader yoo xam ne maanaam dugg gi Ousmane Sonko dugg kaso bu billahi dañ cee kontaan.
Ah déet waay, sëñ Bara yi.
Xam nga tax ñu kontaan ci? Mooy jàpp na ne tey seen mbir baax na, waaye tey la seen mbir gën a yàqu. Loolu moo ndax li tax seen mbir gën a yàqu mooy maanaam Ousmane Sonko su génnee dana yor pouvoir boo xam danañ leen jaaxal lool ba yéem leen. Lii mu yor nii du dara. Mbir mu Ousmane Sonko lii mu yoroon nii ci ginnaaw mbooloo moom du dara. Bu génnee li mu war a yor moo ëpp fuuf te mooy gën a doy waar lool. Te it insha Allah suñu borom dana ko gën a taxawu, gën koo jàppandal ba lépp lu mu bëgg dana ko def. Moo képp ko ànd ak moom. Kon ko ànd ak Ousmane Sonko waroo yox yoxi, waroo tiit. Loolu mooy li leer.
Ousmane Sonko dañu wax dañ ko àtte par contumace, nga xam ne buñ la àttee te fekk teewoo. Léegi buñ la jàppaatee àtte boobu day niil, nga xam ne kon diggante ak Adji Sarr ak yeneen dossiers yi moom niil na. Mais biñ ko jàppaate nii nga yaakaar ne yow état bi est-ce que mënu koo téye ba élection jàll mu soog koo génne, parce que ni nga xale yi xeex nañoo xeex ba sonn daal di toog.
Mais lu mën a doon, état bi bu ko téye woon 100 ans tey su ko bàyyee lu mu war a doon état bi mënu koo xaj, ndax suñu borom ba muy bind Ousmane Sonko état baa nga foon.
Déedéet.
Kon maanaam bu ko programmé ba ne ko lii nga war a doon li si état bi man.
Déedéet, dara.
Kon nan bàyyi caaxaan yi te ku nekk nga xam li nga xam te téye ko jàpp ci te ñu bàyyi yenn yii. Ousmane Sonko suñu borom moo ko def li mu doon, amaana moom bu ko neexee bu ko neexee suñu borom moo ko def. Kon képp ko ànd ak moom na nga xam ne Ousmane Sonko ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Mu mel ni amoon ay question ci wàllum actualité bi. Waaye ba tey waaw dafa li sax actualité mooy dëkk bi nga xam ne ndigalu Serigne Mountakha ko joxoon na ko Baye Fall yi. Loolu du ni ban gis-gis sax ndax amul jàng loo xam ne suñu bi joxe na ndigal moom joxe na ndigal. Waaye yow lan yan kàddu yu sori nga xam ne donc jëmale ci ndaw ñi ak nga xam ci Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñoo jëfe ndigal.
Xam nga si Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké.
Yàlla fi yàgg.
Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké.
Mbàkke.
Ñun waa Touba mën nañ koo am buñ ko xamul ni nit ñu weex ñi suñ ko amoon dañ koy téye seen téeméeri loxo juróom. Barke Seexul Xaddim, ndax Serigne Touba dafa Serigne Touba kenn du ko doon ginnaawam ku doon ko yaafuus. Cheikh Mamadou Mountakha mii jàmmam ji ak kersaam gii ak dalam gii bu taxee ñu yàpp ko rek ñu ngi dugg ci loxor. Kon képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Touba war ngaa gën a xam ki nga yor, war a gën a xam ki nga am, ndax yor njariñul nit ñi di leen laafaale doo ko saxoo fenn ñu bañ laa faale. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké loolu la yor. Beneen bi ci topp mooy président bii nga xam ne moo fi ne dafa taxaw fii ci corona bi mu wax ne bëggatumaa gis kenn koo xam ne yaa ngi génn 21 heures, yaa ngi dégg, te maanaam réew mi mu yor da ko bokk nit ñi de, ku ko génn dana la def nangam ak nangam. Keroog kenn dawut génn, ku nekk sa kër ngay toog. Sa mu wax ne képp ku génn tëkkoo masque dana la jël yóbbu. Keroog kenn dawut génn te tëkkoo masque. Kon Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam moom dëkkam bii, ku nekk bàyyi sa dëkku maam dikk fekk si ko, li mu bëgg ci dëkkam bii ma war a am. Baye Fall yii nan leen bàyyi, nanu bàyyi Baye Fall yi, ñu xam ne Baye Fall yi liggéeyaa kono Serigne Touba lan. Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci kër Serigne Touba fekkoon na fa mag ñu bari, waaye bi mu ñëwee li mu fi def ma mën naa ni kenn defu ko fa, ndax daana def ku mës a gis, ku mës a gis maanaam ngay nuyu Serigne Touba yor mbaxana ma foqarte mbaxana ma, képp ku mësaan a duggale kees ga ay dàll la aw yotam yoroon danaa dóore. Kon Cheikh Ibra Fall li mu def ci kër Serigne Touba ba tey ji ku nekk xàmmee sukk ak raam. Kon nan bàyyi Baye Fall yi.
Waaw, dëgg la. Waaw sëñ bi, waaye nag nga yaakaar ne waruñu xaw a am tolérance tuuti ci diggante ak askan wi, Ndax gis nañ ci ay image yu garaaw yoo xam ne koo xam dañ ko doon wat ba yëf yi xaw a am nu mu demee, ak ndaw soo xam nee dañ doon ne ci ab benn kër def ay xew ba am ko ci doon ay jaasi yooyu noonu, ndax yooyu tamit nga yaakaar ne wuñ cee gën a waxtaan bu baax.
Man loolu man Sëñ Baara Mbàkke personnellement man gëwuma ko. Jëysi kun ko dóor di nga wane màndarga lu tax ñu dóor la jëysi. Xam nga lu tax maa la ko?
Waaw.
Dara gënt ñàkk teggin nga nekk sa biir kër wala nga nekk fenn. Tey ji maanaam boo image bi ñu génnee ñoom ñëpp rus, yooyu yëpp lu mën a ñàkk la. Touba boo fi nekkee wala boo nekkee Touba sax de, waaye dama la wax boo nekkoon Dakaaru Njaay, néeg ba nga nekk ci Dakar war nga ko mën a def muy sag Touba, doo fa def lenn loo xam ne sëñ bu la fekkoon tey ji nga rus. Kon képp koo xam ne sëñ borom dogal na nga aju ci murit gi te bokk ci waa kër Seexul Xadim, na nga sàmmante ndigal li bala lii daal di la dal. Ndax it Seex Mamadu Muntaxa lii mu digle maanaam bëgg ñëpp jariñu moo tax mu digle ko. Ndax Sëriñ Touba terewut lu dul la yonente bi doon tere, terewul lu dul la suñu borom bëggut. Kon jàpp naa ne lu mën a doon rek war nañ cee ànd ak maîtrise te ñu fekk si Serigne Mountakha ci bëgg-bëggam gii. Ndax loolu, ndax Serigne Mountakha moo la gën a xam ne kat Baye Fall saa bu leen Serigne Mountakha joxee mbir rek xam naa ne lu mu ci bëggoon amu ko. Ndax Serigne Amdi Xadim mii xam moo dëkk Njaaréem, Serigne Mountakha bi mu koy jox université bii xam na ne xel ni maa yor nañu ko mën a defar, waaye bi li tax mu jox ko ko mooy bi mu ko ko joxee mënoon naa def birig bu ne mu def birig bu ne mu def 20 birig, waaye du ko def benn benn birig bu ne 9 birig la waroon def, bëgg mu ëpp moo tax mu jox ko ko. Kon yu baree bari daa mat di bàyyi xel, di mat a sóoraale, te ñu xam ne Serigne Mouhamadou Mountakha mii suñu borom booleel nan ko gën a fonk, gën koo jàpp, gën koo doyloo, gën koo wóolu, bañ koo yemaleeg dara, ndax loolu képp moo ñuy jariñ. Waaye leneen lu dul loolu ëllëg dana taxaw si kanam suñu borom ñu réccu ko, te ëllëg du añ du reer, te lu mat a sédd la. Kon jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Bara, macha Allah, mu mel ne li ñu amoon ci waxtu jeex na. Kon da ngay def say kàddu yu mujj rek ci émission bi, bu ko defee ñan ak ñan ngay sant ak ñan nga ñi nga àndaloon émission bi, macha Allah, mel na ni ndax sañse nga. Xam naa jigéen bi jaar fi moom it xam naa ne ko jara jaajëfal la.
Ndeysaan, maa ngi ziaraat baax, di nuyu sama mag ju baax ji nga xam maa ngi ko bàyyi ci kër ga sànq, muy Serigne Sidi Mbacke, borom léppay baax. Moom sama mag la, sama xarit la. Suñ borom dogal na ni li ci ëpp ñooy ànd. Te it mu man loolu li muy def, maa ngi koy jaajëfal bu baax moom tamit Mbacke, di ko wax ni yàlla na ko suñu borom gën a taxaw rek, barki Seexul Xadim. Di nuyu sama rakk ji nga xam ne mooy Sëñ Mamor, moo yor ndoxum kayaar mi fii ci télé bu bees. Yàlla dogal mu nekk nit koo xam ne
Sëñ Bara loolu da ngay fay. Da ngay fay. Ay
Ah, damaa xam ne moom ndoxum kayaar mi muy jaay, yàlla xam na ne ñi mi tàggale nit daa bari lool, moo tax daanaka.
Ndoxum kayaar ba fa jaaree moom du ma jënd.
Waaw, xam naa ne moom boobu sax danaa la booleeg moom. Waaw, mu lay jox ci ndoxum kayaar mi, ndax ndoxum kayaar lu am solo la. Jërë ngeen jëf. Waaw.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.